Ku booba neexumaa wane ku ma kuñ ma wan nga taf sa gémmiñ daw res. Nga toog ñu ne la Tarba Mbaye, dama dégg yow ak Pam Mbaye mi nekk Amérique yéen a bokk. Nga ne ko papaam ak sam papa bokk ndey ak baay. Li muy def nag ak ni mu mel, nga ni leen sama mag la, mënuma ko dagg sànni, sama mag la te sama mag lay doon ilaa yow mi din. Ci laa la téye bi ma ko nit ñi daggal di ma ko jox, booba fekkeew ma ko, waaye loolu bettu ma ci yow. Li ma waxoon démb rek laay wax fii. Nga doon doom ju baax, sa ndey baax, ndey Xadi Fay, sa ndey baax, sëy ak sa baay sëy bu rafet ba jur la ci. Kon yow xamoo fu ñuy defee lu bon, doo defkatu lu bon, doo waxkatu lu bon. Sénégal nag, sëgëm ñi toog ci réseaux sociaux bi ñooy duulalaate. Yow ku ne xam na ni Sénégal dëkk la boo xam ne du mës a avancé mukk ci àddina, parce que ay fen a ko sos. Sénégal moom dëkk sos la ak fen, ñëpp xam nañ ko. Sénégal moom sosalaate rek ak fen moo tax réew ma du dem, parce que réew mi dañ koo mooñ la tënk ko. Réew mi dañ koo nasaale ay fen ci lépp, ci diine, ci politique, lu mënti doon rek dafa am ay fen. Sénégal moom lépp ay fen la. Sénégal boo juddoo sax te munoo fen doo dem. Xale yi dañuy juddu sax di fen. Da ngay gis xale bu toog ne la sama yaay nee na nekkuma fi, yaay jaa ngi ci biir. Da ngay judd ñu jàngal la fen. Sëgëm ñi toog ci biir réseaux sociaux yi, nekk ci mbedd mi, ñooy toog di fen, asamala ku nekk ci biir kaso. Ni nga wax rek moo am. Yow kaa boo xam ne jàppoon nañ ci ay nit, tuumaal leen, yàq seen der, xëy bàyyi leen ñuy dox seen soxla. Nga xëyati de un an, presque 2 ans, nga fekk jàmbur boo xam ne nii yëgul tinul, nga jël ko muy jaar aéroport di dem, nga jàpp ko, nga téye ko naan damay enquête. Tey bu ngeen enquêté, ngeen xëy bàyyi ko tey ci ngoon, yàq ngeen deram. Dama ne su ngeen enquêté, ngeen xëy bàyyi ko, ne kon Tarba Mbaye demal, dañoo déggoon ci TikTok bi rek nit ñi di wax, ñu bëggoon a xam, yàq ngeen deram. Fan la Tarba di taxawati? Yàq ngeen deram, yàq ngeen carrière am, yàq ngeen viwam, yàq ngeen léppam. Te xam naa sama rakk ji gor la, xajul xamul ci lu bon. Xale yi band yi nga xam ne dara safu leen, xale yi wuy yi nga xam ne dara safu leen. Yow buñ la reyloo nit sax ak luñ la mënti fay, yow yaa def lu bon. Ndax bon ak torox weesuwul nit ñëw naan la demal nga reyal ma, ngay rey. Tey soo toogee comme ni nga ko waxee rek, nit ku bañ Tarba Mbaye mën na dem ci biir wax ak ñoom ne leen tudd leen diw. Yow xam nga ni Sénégal dañuy toog di tuddaate, toog di tuumalaate, toog di wax nit lu bon. Tey ku bañ Tarba Mbaye, comme ni nga ko waxee, ku bañ Tarba Mbaye mën na dem ne xale yi dem leen ngeen tudd turi diw, te buñ ko tuddee dañuy woo Tarba Mbaye comme nii ñu ko defee. Comme nit ñi ñoom ak policiers yi ak justice bi moom basé wuñu ci dara. Li ñuy basé mooy TikTok wax na ak prisonnier ba wax na. Prisonnier bu ñu tëj un an, 2 ans, moom bu toogoon sax ba li Tarba Mbaye tey bu doon moo def, ñu toog ba heure bii sax di ko soog a jàpp, kon dañoo nul. Parce que lii wane ni dañoo nul, Tarba Mbaye tey bu doon moo def tey, keroog ba enquête bi garaawee, ñoom suñu fooroon tey xale bu góor bi tey ak ñi def lu bon lii, war nañoo taxaw impliqué Tarba Mbaye à la premier jour. Mais kenn tudd ko, muy toppatoo soxlaam, di dox soxlaam, di dem di way, takk jabaram, yor ay njabootam, nekk ci jàmmam, di dund dundam, di yor contrat am, di liggéey liggéeyam. Ngeen bàyyi ba un an plus ba ñu fàtte Aziz Dabala, yaxam ya seey, benn caga bu perte bu torox génn ànd ki gën a bon ci Sénégal, gën a wuyu, gën a bandi, gën a mën a duul ci Sénégal, koo xam ne daa duulu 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 duul ba dëkk-dëkk buñ naan nduuleen, nga xam ne day toog naan man duulkat laa, dugg ci biir kaso bi, génn ñëw tudd turu Tarba Mbaye, ñu jàpp Tarba Mbaye. Fii de la réew mi toll.